Le 15 mars 2020. Waaw, man mi wax ak yéen, man maay Alassane Seye. Waaw, am ci ñu may waxee naan directeur général, waaye nag du ma directeur général, Alassane Seye modérateur la. Waaw, maa ngi soñ ñëpp, waaw, di gërëm ñëpp, di surtout di gërëm waa groupe bi ak waa Ngent Seye ñëpp. Waaw, ndajeem rek daal di mel musu ne mel, ndog yi bari na lool, waaye teewul dëkk baa ngi fees dell, lépp a ngi fi. Tax am bu doon beneen famille du ñu ñëw sax far, waaye teewul ñëpp ñëw nañ. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey soññ ñëpp nag, tey soññ ku dégg bande bi te bëggoo ci groupe doomu Ngent Seye, na nga fexe ba bokk ci groupe bi, ndax groupe bi li ñu bëgg a def ci Ngent ak li ñu ci yéen lépp ci groupe bi lañ ko bëgg a jaarale. Waaw, gone gone ak mag, mag mu ci mënut a bokk, nga fexe ba sa waa kër kenn bokk ci. Waaw, loolu daal mooy kii mooy moo d'ordre bi. Waaw, na ñëpp bokk ci groupe bi. Waaw, ñu fas yéene liggéey suñu dëkk bi ba mu mel ne panaal. Waaw, tubarkàlla, ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Li ci gannaaw, waaw, li ci kanam nag nañ ñëpp gembu yat. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Gone yi nga xam ne ay doomi dëkk bi la, ñëpp fu ñu mën a ne ci àdduna bi, ñu ngi leen wax ne yëf yi commencé na. Waaw, mbaar maa ngi nii, defoon ngeen seen jëf ba mu yegg, waaye yoon waa ngi nii duñu xaar ñi fi ñëw rep. Ñëpp dañoo am problème pour ñëw ci yoon wi. Fii ne suñu projet bu mag, première ak deuxième yëpp mooy yoon wi. Ah, te buñ ñu ci mënti jàppale, ñun dañuy jéngu jéem koo commencé suñu bopp. Kon nag nan yeggale mbaar mi, daal di commencé yoon wi. Waaw, ñu ngi soññ ñëpp daal, di gërëm ñëpp, tubarkalla.
لدار سجانا قدير قهار يا جبار يا خردي.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man la Alla Seye. Ki nga taxawal nii mooy Baye Mbaye Seye, moo mag ci Ngent, daa ñëwoon ci ndaje mi, mënul, waaye bañ ne ko ndaje mi, mu ne boo mënee day dem, bu mënul day dem.